Xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gii boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu see xëy Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Neen dak coono, am ngeen jàmm? Naka tarax la réew mi dajju dajju jeg lay lay bay Basiiru ji mbaa kenn yabu leen. Ok, attaché astafurlah. Neen dak coono, am ngeen jàmm? Voilà. Fallou moom nan ko bàyyi ci nii mbaa ci naa. Fallou non, maam Fallou Fall dañ koy bàyyi nag. Coow li dama ko yéexee, coow li dama ko yéexee. Maam Fallou Fall nan ko bàyyi ci wa jairan wala wa baatiman wala toutes les actualités sont suspendues. Barke yow mal xiyam, maanaam Fallou dañ koy bàyyi rek mbaa actualité ñu suspendre ko jusqu'à nouvel ordre, parce que injustice ci mim réew daa jeex. Neen dek coona chim réew moo xamante ne ministre de la justice amul connexion. Wuyaay, ministre de la justice amul connexion. Naa rek coono bàyyi ministre de la justice. Yow sa njaboot gi jooy ci internet boobaak léegi yëgoo leen, déggoo leen. Naa rek coono yow bàyyi ministre de la justice, am nga jàmm? Ah, demal jëndi connexion. Yow moo xamante Baye Sonko gouvernement bi banque bi ba seen banque gi laa xamul lan la. Ma ne ko ci Baye Sonko seen sa gouvernement banque nan de. Kon ministre de la justice amul connexion. Ñaata moom nga leen dugalal weer wi? Kon njabootam gi ni ñuy jooy ci internet bi yëpp, libéré Mame Fallou, libéré Mame Fallou. Kon ministre de la justice yëgu ko. Wuy, amul connexion. Sénégal rek ngay gis ministre bu amul connexion. Man Sénégal lëfa ngi ci mim réew. Barke yowmal xiyaam, arrachez vos ceintures immédiatement. Barke yowmal xuloo jël basar. Léegi na fa ci cuukeli xibaar yi mooy libéré Fallou, libéré Fallou. Waaw, daa gi noog daa gën a fës ci cuukeli xibaar yi, libéré Fallou, libéré Fallou. Voilà, libéré Fallou gën a fa ci cuukeli xibaar yi. Mi ngi nii ci chinois sax lañ ko bind. Pacc ci pacc coo pucc cu poocee Fallou pooce po ci pee. Waaw, mi ngi noonu ci fair play, maanaam libéré Fallou ci chinois. Voilà, léegi nag ne neen dek coona daa gën a fa ci cuukeli xibaar yi, moo tax man naa ci ñëwaat. Maintenant, toutes les actualités de Kheury Pro à ma part personnellement est suspendue jusqu'à la libération di Fallou ci fair play, parce que injustice dañ koy bañ ci mim réew. Moo taxoon ñuy dajji dajji di à dara national. Injustice ko waral di injustice lay xeex. Nooñ man duma dox ci injustice, xalaatu ma ko. Araam na koy naan kaju mbaa sum-sum mbaa tux ay bon mbaa fatt foon. Barke yow mal xiyaam yi la coon sekk naan man jirim laa ci sama kër baay. Uy, coon sekk ma moo mën a woy de, lu mu woy rek am na. Man yi ci théâtre yi laa ko daan gis, ci théâtre yi laa ko daan gis, théâtre yi laa ko daan gis de. Mais est-ce que poursuivre enquête, est-ce que bàyyi Fallou Fall mi ngi dund? Loolu nag jar naa xool. Bàyyi Fallou Fall déewul. Fallou Fall yaayam moo noppal wala papaam? Baayam mi ngi ci àdduna, mais presque ku génn àdduna la, ku corrigé yaa xam. Voilà, bàyyi Fallou mi ngi ci àdduna, mais presque moog ngi ne yow mal xuloo jël basar ñoo yem. Dañ koo yeew bam ni ngodd, xaw ma daa dof, xaw ma moom problème mu ndepp laa mam nga jàmma. Parce que nag waa TikTok yéen naan dëbb ay cour soof ngeen di ma bëgg a rey ak xëri. Yaay Fallou Fall daa génn àdduna, waaye ki nga xam ne moo tëj lu Fallou Fall du ñaareel. Loolu waxi dof la. Ku corriger yaa xam, waaye li dañ koy corriger nee nag coon. Loolu waxi dof la. Fallou Fall yaayam anamu noppalu na, dem na yow mal xuloo jël basar. Papay Fallou Fall, yaay Fallou Fall mooy soxnaam bu njëkk. Ah, naa rek coono. Yaay Fallou Fall bi mu noppaloo, papay Fallou Fall takk beneen jigéen.
Jigéen ba dikk dib ñaareel bi jabaram doon tëkk yaayi Fallou Fall nga yow mal xuloo jël basar. Kii ko tëj lum ñaareel la ci fer pele ku corrigé yaa xam noo ñuy dégguñu wolof. Dégguñu wolof. Kii tëj lu Fallou Fallum ñaareel la parce que soxna paa bii soxnaam bu njëkk di yaayi Fallou Fall dem na yow mal xuloo jël basar, mooy soxnaam bu njëkk. Kii ab ñaareel la. Bu fekkee li ma wax yéen ñaareel 2025 da ngeen cee gis seen bopp, ku baax bokkoo ci, ku bon zëlle ci fair play, ku corrigé yaa xam. Ba ministre de la justice amul connexion, loolu yeex naa koo xam nag. Man de seen banque gii man ma go pouvoir yi 2025 yi yoruñu, dañoo banque gouvernement boo xam ni gouvernement boo xam ne ñoom ñëpp am problème connexion. Nit ñi dañuy wax, maanaam ñun li ñuy wax dañ ko déggul wala lan la. Dama ni libéré Fallou Fall ci fair play, neen deg coono, libéré leen Fallou Fall ci fair play, ku corrigé yaa xam. Ndax Fallou Fall ndaw si ko tëjlu, maanaam ndaw si ko tëjlu ci ay fen ak deal projet barke yow mal xiyaam. Démb ci fajar, démb ci fajar la takk ay dëbësam bés, nee naa yaay day génn koñ ba, waa koñ ba di ko yuuxoo naan ko deefe yaa bon, deefe yaa bon, muy lagar lagari. Man ba ma ne ko xew mu kanamam gi mel ni xajub xew, ma ne xew kii rek, kii du jéegu puso, kii doomu xaram booy rek, kii defe yaa pire ngi nii. Ah naa rek coono yow. Kii ba ma ne ko xew ak bëñam yii, noo yi xeeti bëñ moom jeeg bu ko yorub defe yaa la, noo yii xeeti bëñ jeeg bu ko yorub defe yaa la. Man ñaareel 2025 yii xanaa ñaareel dañ cee gis seen bopp. Man li wax dem xanaa ñaareel dañ cee gis seen bopp. Ah ñaareel bu baax bokku ci, waaye ñaareel bu rib defe yaa ci nga barke yow man xiyam. Parce que Fallou lii ñu ko teg injustice la ci wa zaahiran ak wa baatinan. Dinaa ci day nit nag. Maam Fallou mi barke yow mun xuloo jël basar dañ koy bàyyi. Non si dañ koy bàyyi. Bàyyi ministre de la justice naa nekk coono. Yow sa banque gi kañ la, kañ nga ñàkk nii connexion yow? Yow li sa ndaw yi jooy ci internet naa rek coono, xanaa yëgoo ko. Bàyyi ministre de la justice na nga def, am nga jàmm. Yow problème connexion bi kañ la la dab, kañ la la dab? Non lii moom yàqub der la moom, lii moom yàqub der la moom. Ministre de la justice bu gouvernement bu Diomaye amul connexion. Ah sa njaboot gi jooy bi ñuy jooy ci internet bi da nga koo déggul. Dama ne ñu libéré Mame Fall na rek coono. Am nga jàmm, kenn yebu laa. Bàyyi ministre de la justice. Lii dañ koy bañ yow. Injustice dañ koy, non dañ koy bañ ñun ci injustice, xeex injustice ci la ñuy dee. Non ci la ñuy dee de. Ii amul bàyyi Sonko, amul bàyyi Diomaye, amul naxasa xandang xandang naxasa. Ah ba bàyyi ministre de la justice, bàyyi Fallou Fall nan ko libéré ci fair play. Non sinon le pays sera suspendu de. Waxuma la actualité waaye xam nga ñun bëgguñoo taal nag. Ñun liñ doon taal taal nañ ko ba pare, bëgguñoo taali pono. Ñun garsa garsa bàyyi nañ ko, bàyyi nañ garsa garsa. Te ci kaa Fallou bii nag ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Barke yow mal xiyam pour kaa maam Fallou Fall bii ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Non man moom ba bëggee dégg-dégg man jënd naa pneu Caterpillar ba pare de. C'est que nag li tax mënuma koo taal mooy bëgguma koo taal ci erreur parce que ministre de la justice amul connexion. Voilà te dañ ko war a dugal connexion ba mu xool ndawam ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, maanaam ndawam yi ko faloon. Bàyyi ministre de la justice xool leen ni jàkk xam ne ndaw ñii ñi ngi wax la ñuy wax lan la, ñu libéré Fallou. Ba bàyyi ministre de la justice nag tànqamlu ci ngay comprendre lépp. Bàyyi ministre de la justice barke yow man xëy am na rek coono. Yow danga wuti connexion ngir Yàlla, TikTok baa ngi toj naa rek coono. Ah bàyyi ministre de la justice banque baaxul, ñàkk jigul gor nag. Da ngay wax nga foog ni dégg na la, déggu la de, amul connexion. Connexion le ministre de la justice amul. En tout cas Fallou nañ ko bàyyi de ci fair play. Non Fallou dañ koy bàyyi waaye li waay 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 lii du injustice de, ak réewande la. Non tëju réewande lañ tëj Fallou. Barke yow naa ci day nit nag. Barke yow mal xuloo jël basar. Du injustice de, ak réewande la, maanaam tëjug réewande, tëjug réewande lañ tëj maam Fallou Fall. Barke yow mal xiyam. Maanaam le pays réclamons la libération de Fallou Fall immédiat. Du bu mu demaat baro de, bu mu bu mënta tëb miiru 100 mètres mbaa dixième, xaw ma fu xaw ma kutaal ngeen ko tëj. Fan ngeen ko tëj yéen? Fan ngeen tëj Fallou? Camp pénal wala kaso ba ca ŋàpp yëmbal, fa ngeen ko tëj? Nan def coono bu mu demaat baro de. Voilà Fallou na tëb miir dugg këram, mënoo leen ko. Ah dañuy daye de sut non man moom damay daye à ma part personnellement damay puube. Kon Fallou tëj gii ñu ko tëj naqari nañ ba ci kanamu Yàlla nag. Noo mer nan nag, ii noo mer nan nag, noo mer nan de. Bàyyi Fallou merut, yaay Fallou merut, waaye ñun ñoo mer.
Xeex suñu xeex la parce que Fallou jeune la, jeunesse la. Voilà, léegi nag comme tëj jeunesse yi, comme tëj jeunes yi ñoo leen tax ñoo leen dese. Bàyyi dara gis naa rek yow na yow lii nga ñu waxoon yow. Waaye Fallou de ban koy tëj gouvernement bi toogul, waaye nag jub jubal jubbanti nan jubbanti yëf yi naa rek coow bàyyi ministre de la justice. Man lenn rek moo metti ci coow li tax mënu ma la wax dara mooy yow yoroo correction. Man ministre de 2025 yii. Ok, waaye nag nu ñuy def, Baye Sonko sax du connecté wu léegi. Baye Sonko léegi yorul ko rek moom faqir la. Baye Sonko ne man yow mënoon ngaa des ci opposition nag, Baye Sonko mënoon ngaa des ci opposition nag, parce que di nga opposé wu sax parfois nga connecté wu sax, waaye Baye Sonko daa amatul connexion. Am say piste dañ koo dagg la fa nga ci même réew de. Am ngeen jàmm. Donc la libération de Fallou Fall immédiat. Voilà, daa gën a fa ci cuukele xibaar yi ci laa naan dagaj ku mu neexul toppal fële. Voilà, léegi Fallou dañ koy libéré ci wajaayiran ak wa baati man. Coow li libéré Fallou, sinon toutes les actualités seront suspendues jusqu'à nouvel ordre. Voilà, les actualités seront suspendues, mais en l'air, désolé. Kheury Pro ne fera aucune vidéo de l'actualité sans la libération de Fallou Fall ci fair play. Ku corriger yaa xam. Beneen bi ñu topp waa TikTok soof ngeen lakkum sañse kum wala ya sañse. Man fi ma dëkkee, je suis près de la mer. Yéen fi ngeen dëkk daa tàng. Moment bi ñu toll daanaka mën a ñu nekk Espagne yam. Yéen li may sañse man xam naa sedd kan mooy sañse di contrôler li ngay sañse soo foo leen ba dee. Man li may yëg maa ko yëg, yéen li ngeen yëg yéen a xam, yéen a ko yëg. Comme neex solo sa buddi génn amul problème. Nous sommes à Mboro, presque Paris. Waaw, sedd presque Paris, moins 5 de day nees. Ok, excuse me, à bientôt inchallah. Bye ministre de l'intérieur et bye ministre de la justice. Vraiment Fallou, libérons Fallou ci fair play. Am nga jàmm. Ministre yoo xamante ne jëruñu connexion, ñooy faqir lañ rek. Faqir ministre, faqir ministre 2025 yi.